Dëkk fii Daaru Rahman. Koñ bi moom lu fi nekk difficulté dafa bari, ndax fu ñu nekk nii ci nawet daa mel ni ñun kenn boolewuñu, ndax nawet fii dangay bugg a jàll dem marché, doo mun a jaar, boo xuusul ci ndox doo génn sa buntu kër, day fees dell ak ndox. Waaw, man mi gis nga sama biir kër gi nii ay birig laay tegle ñu nga mun a génne. Waaw, gis nga fii yëpp ngay gis ndox kese lay doon, te kenn ñëwul fii ne fii dugg na fii génn na fii, mel ñi dëkkuñu ci koñ bi. Te war bu ñu amoon canal boo xam ne bu nawet jotee bu tawee ndox mi mun a jàll sax ñu am, waaye amuñu dara, dara amuñu ko. Fii kay mu ngi mel ni sabar bu tax.
Man maay Imam Saloum Cissé, nekk fii ci quartier bu bees bi ñu koy wax Daaru Rahman, mu bokk ci Fatick. Waaw, Daaru Rahman nag quartier bu bees la, waaw, boo xam ne bi ci ay at yi rek ci lañ ko samp. Yàlla def nit ñi jublu ko lool, waaye nag am na ay jafe-jafe de, mooy courant bi mu am ñëw na, waaye am na lu ci manqué. Wàllu dëkkuwaay yi, maanaam yoon yi dafa bëri ndox lool. Bu nawetee daal, surtout li wër jàkka ji ak gannaaw jàkka ji, daanaka mbedd mu mag mi, route nationale bi, bu nawetee fenn kenn mënu cee jaar, oto sax mënu see jaar, foo dugg rek daanaka am jafe-jafe. Loolu daal bokk na ci sunuy jafe-jafe. Lamp yi doyewul, waaw, ndax poto solaire yi, bi mu ñëwee ba ci gannaaw jàkk ji rek fi la taxaw, daanaka côté bi yëpp, côté bi fere xarfu jàkk ji dara amul ci lamp. Te lamp yi toujours day fay, day yomb fay lool. Lamp bu mu fi def rek daanaka mu fay. Moom daal manqué nañ courant, courant bi egsi na daal, waaye manqué na lool lool lool, dafa lëndëm lool. Waaw, daal moom am nañ ci jafe-jafe.
Man Banel Si laa tudd. Quartier bi ñu ngi koy wax Daaru Rahman. Ñun daal suñu difficulté moo di bu tawee kenn du mën a génn. Jakarta yi duñ fi ñëw, oto yi duñ fi ñëw, charrette yi duñ fi ñëw. Ñun daal problème boobu la ñu am. Gis ngeen ñax ñi nuñ ñu wëree. Ñun moom am nañu yoo noor ak nawet yëpp dañuy am yoo. Te xam nga loolu c'est pas normal. Ñu nekk fii si ville boo xam ne bi en tant que Fatick chef-lieu de région, te mu am kii yu mel ni, xam ngeen ne loolu tam doxul. Ndax dañuy wax dëkku président la. Président nag moom defarul dëkkam, kon dafay am ñoo xam ne ñii dangay waaru. Waaw, nit ñi ñëpp yemuñu, ku nekk ak sa jugement. Mais ñun tey jii lu ñu gënaloon tey jii ñu am canalisation, am tout à l'égout, nga xam ne xoolal mu ngi nii si route nationale bi, suñu quartier bi si route nationale bi la nekk, amul sax infrastructure yu baax fii si suñu koñ bi. Kon nag xam nga ne loolu c'est regrettable quoi.
Autorité yi moom dëkk nañ fi sax, ndax bu ma yeboo ne Matar Ba ci côté bi la dëkk, bu ma demee bu ma yeboo ne doomu Sofi Diouf bi, moom itam foofu la, fii la dëkk. Fada Diène itam ay mbokkam ñu ngi fi, ndax rakkam moom këram a ngi nii, magam bi it këram a ngi nii, waaye daal gis-gis jubluwaay bi daal manqué na lool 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 lool. Buñ ñu gënoon a gestu daal kon dana baax lool. Mairie bi itam am na ñoo xam ne fi lañ dëkk de, waaw, waaye daal li gën a bëri daal mooy dañuy ñëw wax la, waaw, nga wax wax ji neex nga dégg, waaye daal nañ ko bëggee ba léegi amuñu ko. Waaw, bu ñu sañoon daal buntu jàkka ji ni muy feesee ak ndox, maanaam mu wàññee ko lool lool lool, waaye nit ñi ñooy bale sax di jóor ci seen buntu kër li nga xam ne kenn nanguwul ko, waaye njëriñ la sax, ndax bu ko defee dana tax bu nawetee sa buntu kër manqué ndox ni mën cee ni nit mën cee jaar, waaye bu duutoon loolu sax dina am jafe-jafe. Ñii ñëpp dañoo jël bale mbalit seen mbalitu kër jóor ko ci seen buntu kër, ndax bu nawetee mu xaw a tane tuuti. Lii yëpp boo ko gisee looloo koy war.
Ah, mairie bi daal man nag wax dëgg Yàlla, bi ma fi ñëwee ak léegi je fais tout juste 2 ans, gisaguma waa mairie nag. Li ma leen di sante daal moo di làmp yi. Làmp yi moom sécurité boobu moom am na, mais bu fekkee ne tey jii amoon nañu fu sunu ndox yi luy drainer sunu ndox yi daal moo ñu doon gënal. Ñëpp béy nañu seeni koñ, ñun ñeme wu ñu woon béy suñu koñ parce que gis ngeen ren jii ni taw bi demee, macha Allah, soo béyee ñax mi dafay dellu si waat. Kon nag xam nga ne loolu c'est un problème aussi. Président daal lu ñu koy ñaxtu moo di yoo baaxul, yoo moom xam nañu feebar bu nekk si yoo lay jóge. Kon nag bu sunu koñ bi bu ñu fexeeloon ba mu set, mairie ñu am sax au moins oto mbalit boo xam ne bi bu ñu génnee sunu mbalit mi dañuy am fuñ koy def, bu ñu génnee suñu ñax mi ñu am fuñ koy def, ndox mi bañ fee taawati. Waaw, ñun daal boobu sac boobu daal bu ñu ko amoon, bu ñu ko defaloon daal, ñu xam ne président moom on va l'élire à vie.
Koñ bi it nawetee fii kenn du fi dugg.
Te ku dëkk fii ci mbedd mi xam ne fii nawet day taa, kenn du fi ma dugg. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu dimbali ci loolu. Ñu ñaan ci wax ci nguur gi tamit, bu ñu mën a jàppale ci loolu, ñu jàppale ñu ci.
Ku nekk daal mu ngi noonu, kenn yëgu sa morom laa mun a wax, ndax noonu lañ ko mun a waxee. Ndax bu ñu nekkee ci dëkk bi fii di bari ndox, waroon nañu am ku ñu seet si ne seen fii moom nu mu mel ni jaaduwul, mu am ci pexe bu mu def, utal nu fii ay canal, ñu mun a xam ne bokk nañ ci dëkk bi. Waaw, gisuma ko de. Ren de dégg naa ñëw na ba côté be, waaye fii moom yegg si wu fi, ndax mënul yegg si fii ndax ndox. Ndax ñun gis nga fii yëpp nii lay wàccee di ñëw. Man mi mujj nii, man maa gën a dee ci koñ bi, ndax fii yëpp day wàccee ñëw nii. Bu ndox mi yëpp wàccee ñëw nii nag, doo mun a am sax foo jaar. Kenn ñëwul fii nag, kenn kenn ñëwul fii. Mairie waroon na ñëw fii di ñu nemmeeku boo xam ci lu ñu nekkee, waaye dara, kenn ñëwul, te loolu jaaduwul.
Ku ne xam nawetu ren bi ni mu bindoo, doyoon na waar trop, ndox mi bari na. Sant nañ ci Yàlla nag, ndaxte bu ñu nee nawet, ndox a tax ñuy wax, te suñu Borom sotti nañ ko bu baax a baax. Waaye ndox mi bari woon na bariwaay boo xam ne lu dul ndimbalu nguur geeg ak ñi nga xamante ne am nañ doole participer ci wàllu assainissement rek ñoo ci mënoon a jàpp ba lépp sotti. Parce que sëñ bi moom am na kaddu fii, am na bu wootee dina am ñu ko wuyu si, parce que loolu moom nampatal la ci Sëñ Tuubaa. Taalibe moom, waxtu bu sëñ bi wootee ci ndigal moom, taalibe dina ñëw. Waaye nag manque de moyens yi moom dafa am lu ci bari loo xamante ne ñi nga xamante ne suñu Borom dogal nañu yor tuuti moyen ak gouvernement bi nga xam ne toujours ñooy accompagner ñëpp daal, war nañ ko saytu bu baax, bu comme ça bu ëllëgee mu mën a demee neneen ku dul ni mu demee woon nii. Parce que loo waajul rek, bu dikkee rek, bu la bettee rek, man la ci lépp lu mu mën a doon, fan bu mu mën a doon rek, da nga jël en conséquence li fi xewoon ren, nga natt ne bu ëllëgee, bu déwénee war naa mën a amaat, parce que comme ndox rek la ñuy laaj, kon war nañ njort ne dina amaat, ñu préparer ko en conséquence ba nga xam ne nawet bi bu ñëwaatee coono yi du toll noonu. Parce que gisoon nañ buntu kër gi ni mu meloon yëpp ak ndox durant toute la pluie, saison pluviale bi dafa fees dell ak ndox, koñ ba koñ, koñ bi yëpp, waxatuma koñ bi waaye dëkk bi yëpp, parce que daanaka dëkk bi nag xur la, dëkk bi xur la, ñu fi juddoo xam nañ ko, te ñu fi juddoo nguur gi ci la bokk, parce que ñoo géré nguuru Sénégal. Yàlla dogal na mu xewee fii ci Sine, dellusi ci Sine, mu ñu bokk kook waa Sénégal yëpp. Ke wax dëgg na président de la République, fépp fu mu juddoo rek, foofu mënuñu koo ñàkk a teg ci kanam. Lu ñuy mën di wax, fa mu juddoo, màgg fa, yaroo fa, Yàlla dimbale ko mu jël nguur gi, dëkk boobu la ñuy njëkk a teg ci kanam. Parce que bu taxu woon dem Diourbel, président toxoo Diourbel tam, Diourbel rek ngay bëgg di dégg, doog cee teg leneen. Comme nag fii lañ juddoo, yaroo fi, màgg fi, ba suñu Borom dogal ki war a jiite Sénégal yëpp, Yàlla jëlee ko fii ci Sine. Kon nag li ñuy njëkk a invité mooy gouvernement bi, gouvernement ak ñun suñu bopp tamit, parce que kenn ku ne dimbale ma tàmbale ko ci sa bopp moo ko gën. Waaw, te sëñ bi comme xes naa toxu si fii moom, lu dul jëm ci kanam moom, koñ bi dina dem ci kanam. Sëñ Tuubaa fu mu ne, fu ne day jëm ci kanam.
Ñu bëgg ñu wax ñu dimbali ci maanaam liggéey ci béréb bi, dindi mbalit mi ak salte bi fi nekk bi yëpp, ndox yi taay yëpp dañ ko war a dindi, sëkk béréb ba mu béréb ba mu niroon ba mel ba mu war a mel ni Touba def, ndax fii mooy Touba ci Touba Fatick. Waaw, ni ñu ko war a defaree nag, ñu dañ cee war a góorgóorlu su ko ci defar ko ba defar bu rafet bu sell.
Fii de leerul, ndax gis nga lampa bee takkul, ñaari lampa yi ngay gis yëpp benn takku ci. Bee barke de bale ngay gis na la ci ginnaaw ne barke démb laa toog fii gis ñu koy defar. Li ñu ngi ni ñu ñëw ba fale sànni foofu benn boobu, te dama yaakaaroon ne dafa waroon a jàll ba nele, waaye dara, benn boobu rek lañ fi gis muy takk fii guddi. Fii day lëndëm, day lëndëm. Ah, gisuma ko de fii moom, gisuma fi benn jeune bu ñu ñëw fii ne pour ñu jox ko liggéey, gisuma ko de. Waaw, man daal ci sama bopp, ci sama kër, man gisuma fi kenn ku ñëw fee ne ñu jël leen pour ñu liggéey. Ñu ngi ni ñi am nañu bac, ñu ngi ci biir kër gi, kenn liggéeyu fi.
Kàddu bi nag mooy kàddu woote la, kàddu soññe la, di wax ne waa Fatick, maanaam soññe bi ñëpp la, képp kuy murit daal ñu ngi lay soññ Képp kuy jullit ñu ngi lay soññ, ndax assainissement bi fii dafa des. Ñëpp xam nañ ne nawetu ren bi ñu génn ndox mi bari na trop. Ñëpp war cee jàpp nag, autorités yi ñu leen di woo nag, ñëpp ku ci mën a dugal sa loxo ñu ngi lay woo. Daaru Rahman donc dafa nekk loo xamante ni ñëpp dañ cee war a dugal seen loxo, ñëpp war see jàpp. Waaw, ndax xam nañ ne comme doolee jën ndox la, nit kenn mënul dara, nit ki da ngay nekk fenn, ñëpp dugal ci seen loxo. Donc ñu ngi woote, maa ngi woote képp koo nga xamante ne nii jullit nga rek, te nga xamante ne nii safoo nga Serigne Touba, safoo nga maam Cheikh Ibrahima Fall, surtout suñu mbokku Baay Fall yi, maa ngi leen di woo fii. Waruñoo xaar sax sëñ bi soññuñu nag, dañoo war a xool li suñu devoir rek ñu def ko nag, te sëñ Touba tax. Ñun daal ñu ngi oo ñëpp, autorités yi surtout, ñu dimbale ñu fii. Waaw, ñu dimbale ñu fii ci Daaru Rahman gii.
Waaw, damaa nekk kilifa boo xam ne sëñ Touba, sama diggante ak sama maam sëñ Touba ñaar rek a ci dox, muy sëñ Modou Aïssa Mbacké, Sëriñ Baara, Sëriñ Touba. Doomu sëñ Touba moo jur sama baay. Waaw, kon nag nekk gi ma fi ñëw fii bu yàggul, lu bari nekk sama mébét, ndax maa ngi dox ci dëkk bi, maa ngi génn, maa ngi wax ak taalibe yi, maa ngi wax ak dëkkandoo yi. Waaye yow mi sax xam ngeen ne xam naa sax am na yu ngeen ci jël bi ngeen di dikk, gis ngeen boo xoolee yoon bi presque ay kàmbu la def, lay wóor na lii bi nawet bi ñëwee fii ndox kese la woon. Man mii rek pour ma taal sama oto génne ko problème la am. Gis nga lampe solaire yi egsiwul fii, gis nga ko. Waaw, leen saa yi nga jóg guddi jaar foo xam ne nii day lëndam karuus, te loolu xam nga loolu rafetul. Waaw, parce que président acte 3 bi fépp fu amul courant dañ ko fa war a dugal. Ba tax na maa ngi rappelé waa mairie bi, barke dem waxtaan naa ci ak Pape Diop, mu ne ma solaire bi am na beneen arrivage bu war a ñëw, waaye maa ngi leen di wax ne nañ ma ci dimbale, bu ñu ñëwee nañu fexe rek ba fii yépp fu làmp war a dugg nañ ko fa dugal, te loolu Ngom ñaam yi mën na koo régler. Kon nag ñu ngi sàkkaat ci moom mu gën cee dugal loxo, gën cee jàpp, te xam naa bu ci jàppee incha allah Yàlla dina dogal mu lépp antu. Di leen wax ne alxuraan moo ñu digal ne nañuy fàtteklowante, di fàttaliku jaam ñi, di leen fàttali, ndax dina tax ki fàtte woon fàttaliku. Lii may wax nag ñépp laa ko booleel, képp koo xam ne rek Fatick yitteel na la, rawatina Siin, nañ ci góorgóorlu bu baax, rawatina ñi nga xam ne président de la république da leen a dénk Fatick, ñi ànd ak moom di ko liggéeyal, nañu gëstu jaam ñi fi nekk. Yëf yi kat lu dul jeex nag amut. Président it lu mu mënoon def na ko, fexe na ba kenn ku nekk lim fi nama woon ci ay poste kenn xamul nu mu toll, waaye ba tey taxul dëkk bi dem fenn. Ñaareel ba ci kër goo dugg ci Fatick, xale yi am na ñu jàng ba am seen doctorat, ñi am seen licence, ñi seen master, ba génn, ñu ngi fii di dawal ay moto. Loolu yépp ñi fi nekk war nañ cee dimbale nit ñi, te xam ne cadre yaa ngi fi, xale yi jàng nañ ba am seen diplôme, am nañ seen lépp. Waaw, kon nag autorité yi fi nekk ñépp nañu jàppale waa dëkk bi. Ah, bu loolu weesoo nag, li may wax nag ci kenn laa koy gën a insister, muy El Hadj Ngom Niang mi nga xam ne moom laa dendal gox, dend ak moom kër, xam ko, xam waajuram, waajuram nekk nii, ñii ay nit ñu baax it. Kon nag Ngom Niang maa ngi koy jàllale message bii ma koy wax, bëgg naa mu gën a góorgóorlu ci koñ bi, ndax moom laa fi am, moom laa fi am, moo fi sama lépp. Wax dëgg Yàlla, laataa may jéggi di jéggaani keneen, ci Ngom laa ci laa yem. Kon nag maa ngi koy wax ne ko man Serigne Abo Mbacké maa ngi koy dénk koñ bi, yoon bii na ko sëkk, nañu ci dimbale sëkkal, nañu ko sëkkal bu baax, ñun ñëpp ñoo ko itteewoo. Koñ bi nekk gi mu fi nekk day ñëpp xam nañ ne mu ngi fi, te képp ku fi nekk rek moom ngay bëgge, moom ngay delloo njukkal. Waaw, kon nag na jàpp ci koñ bi bu baax te dimbale ñu ci ñun ñi. Ah, li tax nag may wax, man la Yàlla dogal ma sant Mbàkke nekk fi, te Mbàkke Mbàkke fu mu ne Mooy dimbale waa gox boobu, ndax Sëñ Tuubaa ko wax: wallahu yanzuru ni wal xalqu tatba'u ni fil bahri wal bahri za naf'in bila dararin. Njëriñ bu àndul ak lor moom Cheikh Ahmadou Bamba la. Ku ñëw ci moom da ngay yokk waaye doo wàññeeku. Kon nag Ngom ñaa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la yëgal ne bëgg naa nga jàppale koñ bi bu baax a baax a baax ci lépp, ci wàllu éclairage, wàllu sëkk bi. Gis nga nawet bi problème, dañuy am problème, ñun ñëpp xam nañ ko. Poti lampe bii ngay seen nii, barke de mu dong laa joxe 1200 ñi jënd pile bi monté ko ci, man mi maa ko def. Te bu ma mënoon leneen leneen du ma ci xaar kenn, waaye comme Yàlla dogal na moom ci nguur gi la nekk, moom Ngom ñaa, maa ngi koy tàllal loxo di ko dagaan mu gën a góorgóorlu jàppale koñ bi. Xale bu yaru la, xale bu baax la, te la tax ñi naw ko yar ak teggin la am. Nit nag bu am yar, bu amee yar ami teggin, mën naa jaxasoo ku ne. Mosuma koo dégg mu wax lu ñaaw, mosuma koo dégg mu jëfee ko. Kon yaakaar laa am ci moom. Kon nag fii nañu ci dimbale sëkk ko ba yoon bi nuru yoon, ndax incha Allah rabbi ñaan naa ci barkeb Serigne Touba dinañ ko mosatali ba yóbbu ko fu mu war a àgg. Loolu moom xam naa ko te ak seeguñ ci sax, te xam naa ko. Kon nag na ci góorgóorlu bu baax.
Ah, Macky kay bu ñëwoon dimbale ñu mu baax, bu ñëwoon dimbale ñu mu baax, mbaa mu yónnee si fii, mu ñëw jàppale ñu fii, kon mu baax, ndax bëgg nañu ku ñu dimbale, ndax sonn nañu de. Nawet moom sonn nañu de, nawet moom sonn nañu. Waaw, bu ñu amoon ku ñu dimbale daal mu baax.
Président moom bu ma doon wax ak moom, comme que moom réew mi yëpp la moom, kon dama ko wax ne ko dimbaleel Fatick. Waaw, bëgg nañ daal nga nemmeeku Fatick bu baax a baax a baax, bëgg nañ daal nga nemmeeku Fatick bu baax a baax, ndax mbedd route nationale bu nekkoon dafa am tali, ah konoon dana baax lool. Waaw, boo ko fe nemmeeku woon mbedd yi daal bu baax, nemmeeku nit ñi moom seen warsak ci la ñuy dund, waaye li nga xam ne moo nekk xaju ci mbedd muy courant ak courant bi ak ndox mi ak mbedd yi xat yi ak defar bu manque bi daal, loolu moom bu ci jàppoon dëgg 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 kon dana baax lool. Surtout nag néegu Yàlla yi rek, bu ci jàppee itam dana baax lool, ndax ñun jaamukatu Yàlla lañ. Waaw, bu jàppee ci néegu Yàlla yi bu nekk mu am ci lim ci xam ci lim ci participer, kon dana baax lool lool, ndax réew mi rek lañ am.
Ah, Macky nag ku ko bëgg a dimbali, dimbale ko ci dëkkam bii. Fatick rëy na rëyut, lu neex a defar la. Kon nag ñi fi nekk nañu góorgóorlu ci dëkk bi. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw, dafa am loo xam ne jaaduwul. Waaw, nit nag balaa ngay wàlliyaani sa dëkk daa tegul. Kon nag man message boobu rek laa koy jàllale. Waaw, waaye Ngom ñaa moom damay insister ci moom, na góorgóorlu lu baax ci koñ bi. Am naa yaakaar ci moom, damaa am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax.